Jërëjëf Moussa Soda, interpellé nañu la ci lu bëri loo xam ni war nañ ci mën a taxaw, parce que li xew Ziguinchor, blocus boobu itam gis nañ ko, mu nekk blocus boo xam ni loolu moom kenn mënul sax xam lu ko war a mën a indi. Kon ku war a mën a ñaawlu lii, war a mën a ñaawlu lële. Mais aussi discours yi nga xam ne mën nañ ko jàppe ay discours incendiaire, maanaam loo xam day taal, day tey day dafa doy waar. Loolu dañ ko dégg plusieurs fois mu génn ci kaddu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Est-ce que loolu moo traduire ci fitna gi nga xam ne ñoo ngi koy dund? Loolu est-ce que tam nekkul loo xam ne war ngeen ko corriger, war ngeen ci taxaw xool ko aussi wax ci?
Xam nga, man tooguma fi pour layal Sonko. Mais man dama jàpp ni en matière de lutte, ku nekk yaay opté sa méthode de lutte. Choix wam la, dama koy respecté. Pape, fii ngay dégg résistance pacifique, am ñu ko opté, am ñu opté résistance armée, am ñoo xam ne ñoom kat waxtaan la ñuy jiital. Ku nekk ak sa choix. Lenn nag laa xam ne war nañ ko sàmm te ñun ñëpp la war, mooy li grand Abdourahmane Sow di wax: par souci et par conviction, l'essentiel c'est le Sénégal. Nous sommes parce que le Sénégal est.
Tout à fait.
Man de Mariam Soda, du ma def dara luy xotti worma institution de la République yi, parce que xale ya may encadré ci camp de vacances.
Amul contexte, amul leneen.
Amul contexte, amul discours, amul bëgg falu. Te loolu ñëpp mën nañ ma ko seedeel, parce que Pape, 2012 ba tey dem di jël samay congé pour dem di encadrer xale yi ci mbirum citoyenneté, ci mbirum bienveillance, ci mbirum raffinement, ci mbirum éducation populaire, ci mbirum citoyenneté, ci mbirum volontariat. Kon man tey du ma encourager kenn pour mu saper ce pays là, ndaxte bu ma ko toogee woon Assemblée nationale, xëy na tey dinaa am gàcce ñëw taxaw ak ñii, wala yow bu ma ñëwee wuy ci sa plateau, am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu fi ñëwee beneen discours ngay am. Ndax balaa ñoo politique, dañoo jugee ci kër ya, ñu yar ñu ci jub, ci fulla, ci fayda, ci bëgg sunu réew, ci patriotisme ak ci wax dëgg. Grand Moussa, dama am expérience. Ma dem ren bi ñuy def élection Nigéria, ma nekk observatrice électorale. Nga dem gis ni le fait que président Buhari deful troisième mandat dafa indi beneen jéego ci réew moomu di Nigéria, en termes économiques, en termes de soutien. Nga gis nit ñu bari jógee fu nekk pour ñëw admirer ci loolu noonu, parce que woo ñaari mandat la ko constitution bi may, moom la def dem. Nga gis nit ñi bu ñuy wàññi seen xob yi sax, joie de vivre bi ñu àndoon ba dañuy way pour compter seeni voix pour tànn seen président. Te nag ñun suñu njiit réew moom moo taxaw ne man damay sàmm sama constitution. Waa ku taxawoon ne man damay wàññi sama mandat 5, 7 ans, jële yu indi ko 5, kooku war naa taxawaat tey askan bi njort ne moom dafa nar a def troisième candidature. Yenuwul maanaa. Ñaareel bi, lu tax bugguma rek ñu jàpp ne parce que tey dañoo féete fii dañuy këpp, parce que ëllëg si biir mën nañ nekk ci beneen station. Fii lañ toog dégg fi nit ne kat moom voté na fi sans carte d'identité, muy précédent boo xam ne da koy topp illaa yow mi diin. Dara du ko faase.
Effectivement, loolu moom dëgg la.
Dara du ko faase. Waa tey xam nga grand Moussa nee na président da doon kaf. Ah, boo nangulee ne président da doon kaf, xëy na tamit ki nga xam ne mooy kujjeem bu muy wax yenn déclaration yi da doon kaf. Boo nangulee kii lii rek, nangul ko lee. Mais lii principe bi, man de jàpp naa ne mooy nañu tënku ci loi, parce que constitution, man tey 31 ans laa am, Pape, sañu maa dem Conseil constitutionnel di fa déposer sama candidature, parce que pour ma nekk président 35 ans laa am. Sañu ma. Pourtant bu ma demee mën naa déposer sama candidature, mais loi mayu ma ko, éthique mayu ma ko. Moo bu ma dinaa xeex nag ba ne ah, comme ñun ñoo ëpp ci réew mi, nañ fexe ba wàññi ko. Kon nag man dama jàpp ne ñun ñëpp ñoo yem, donte président moo ñu féete kaw, moo ñu ëpp maxaama, suy romb dañuy baare ñëpp. Kon nag kooku dafa war a ñàkk réew mi, parce que am na avenir bu reluisant bu ko dese. Benn ñaareel bi, grand Xafoor nee na ku feebar faju, mu koy yóbbante rek plaidoyer ak doléance. Boo demee peut-être ci nguur gi nga bokk, nga wax ne Waa centre hospitalier régional de Saint-Louis dañoo manqué ay produits anesthésistes wala anesthésique, ñu fexe ba jox leen ko pour que ñu mun a def seeni opération chirurgicale ak lépp lu ci war. Leneen li nga xam ne bëgg naa ko wax, gis nga, politique, dama koy wax chaque jour di ko biral, bienveillance la, élégance la, raffinement la. Pourtant tey ñun ñëpp ñu ngi débat, ku nekk bokkul nu mu gisee, mais ñu ngi ko tenir ci yar, ci teggin, ci respecter ku nekk lim xalaat. Kon nag dañu war a toll bàyyi ku nekk mu wax lu mu xalaat. 2009 fii la fi waa opposition ak Force vive de la nation woote assise nationale. Fan lañ ko defee? King Fahd Palace. Pourtant keroog ñun dañ ne dañuy woote dialogue, ñu gazé ñu siège président Malick Gakou. Daawoo dégg fii 2011 bu waa Y'en a marre tëllee fële ne Y'en a marre, ñoomin suñu mag Kumba Gay ne ko Y'en a envie. Ñun place Soweto ñu xëccoo, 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 xëccoo ne dañuy def 23 juin, xëcc, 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 ñii ne duñ fa def. Terewul dañ ñu bàyyi ñu xëy dem def suñu 23 juin. Te jàpp naa ne manifestation buñ fi autorisé, bàyyi ñu def ko nit ñi ci seen teeyaayu bakken, nit ñi dañuy ñibbi. Le 12 mai bii moo ci passé, manifestation F24, nit ñi ñëw nañ, wax nañ lu leen metti, bañ pare, ku nekk sol nga sa daal dem ñibbi. Donc foofu lañ bëgg ñu jëmale suñu réew, parce que tollootuñu ci defar démocratie. Sénégal, xam nga fu mu toll? Consolider démocratie, parce que réew yëpp dañuy niitu ci Sénégal, réew yëpp dañuy jàng ci Sénégal, te président Macky Sall warul def moins que président.
Léegi bala ñuy dem ci luy consolider démocratie, c'est important, mais li ñuy dund actuellement nii te mu xaw a jege anarchie, wax fa dëgg Yàlla, ñii jàpp ne justice bi ni muy doxalee dafa anarchie, dafa ànd ak anarchie, ñii jàpp ne opposition bi ni muy doxalee dafa ànd ak anarchie. Li nga xam ne gis nañu ko ci ay yàqu-yàqu, ci ay bakkan yu dee, loolu mënoo ko jéggi di dem ci démocratie bu taxaw. Li nga xam ne ñi ngi koy dund ci ëllëgu Ousmane Sonko ci élection wala ëllëgu keneen ci élection, loolu itam mënoo ko jéggi dem ci wàllu démocratie, ndax mënuñu taxaw ci saafara ba pare jéem a xool leneen.
Ñun, man de Mariam Soda, fépp fu ma nit woo si lu waxtaanee réew mi, indi si ay saafara, foo mënti bopp dama la koy nangul. Te tey jàpp naa ne benn kàddu rek bu jiboon si réew mi ne: "Ah, sénégalais kat, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, plus de 20 ans maa ngi dans les stations du pouvoir, lu ma fi deful pendant 20 ans dootuma ko def fii ak 5 ans. Maa ngi leen di sant, gërëm leen, du ma def troisième mandat." Benn ñaareel bi.
Mais Mariam, yow, troisième mandat bi intéressé na la de.
Non, mais parce que man dama ko xeex 2011.
Non, yow yow.
Man mënu ma nekk candidat.
Troisième bi.
Déjà 31 ans laa am. Su ma amoon 35 ans, xëy na sañ naa prétendre, te jàpp naa ne yeggaguma foofu. Mais lenn moo mën a déjouer tous les risques, moo mën a déjouer tous les plans, moo mën a sax xeex force occulte yi ba nga xamante ne réew mi dina jubboo, ñu mën a wax, Pape, débat programmatique. Tey waroon nga mën a woo éleveurs yi, ñu toog fii waxtaan si tabaski bi nuñ siy jublu. Waroon nga woo waa santé, ñu toog fii waxtaan mbirum santé nuñ koy waxee.
Loolu problème Loolu yëpp problème Loolu yëpp problème la fi mu nekk nii.
Waroon nga woo seen centrale syndicat yi. Waroon nga woo waa pétrole, parce que décembre ñu exploité suñuy premier puits de gaz.
Non, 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 non. Non, Marème, li nga wax nii li nga wax nii rek yëpp problème la, parce que tey hôpitaux yi nga wax war nañ ko mun waxtaanee.
Donc je pense
Hôpitaux yi fees na dell ak ay blessés yoo xam ni ci événement yi ñu génn ci lañ jóge, xamuñu nuñ leen di def. Éleveurs yi, tey maa ngi lire ci benn journal.
Ñu ne seeni xar du ñëw Dakar.
Xam nga loolu itam problème la bu ñu tan moo ko indi. Donc man dama jàpp ni li ñu war a régler d'abord mooy lii nekk ci suñu kanam.
Mais tey Grand Pape, tey boo demoon CIS, club des investisseurs, nga laaj leen seen ay matrice yëpp a wàcc.
Ah, c'est normal.
Parce que réew mi amul jàmm.
C'est normal.
Te réew mi li ko xañ jàmm mooy suñu njiitu réew bi nga xam ne waxaguñu ëllëg si biir fan la ñu jëmee.
Waa léegi D'accord, non, mais leneen aussi, leneen xañ na ko jàmm mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne ay partisans dañu ne par force dafay bokk ci élection yi, bu fi bokkul élection du fi am.
Xam nga Pape, nit doo gis principal wax secondaire.
di Ah, d'accord.
Parce que tey Ousmane Sonko moom, pour mu nekk candidat, ay organes ñoo koy décider.
Mais loolu, est-ce que loolu valable aussi pour président Macky Sall?
Déedéet.
Ah bon?
Parce que xam nga lu tax valable, Pape?
Ok.
Président ñaar la am. Constitution bi, article 27 moo ne la nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Kon kay moom jeexal na, fégal na lu ay bi neex neex neex.
Lu bilan bi neex neex neex, lu ñu am terre terre terre, lu ñu am BRT BRT, lu diplomatie bi rayonnante rayonnante, Pape, ñaar la am, def na ñaari. Nañu delloo suñu caq si njekk ak teraanga, ñu ngi la koy ñaan. Delloo ñu ko si njekk ak teraanga.
D'accord. Alors Khafor, man ci li ma bëgg ñu taxaw ci, insister naa ci lu bëri ak Marème, mais moom xam naa ni candidature bi bu président Macky Sall intéressé na ko. Mais non, c'est vrai, c'est vrai. Non, mais elle a raison. Non, mooy dëgg dëgg, loolu dama la koy nangul. Mais Khafor, wax naa la ko léegi, askan wi